Alhamdulilahi rabbil alamin. Léegi kon bu ko defee kon Ibnu Abbas nekkoon koo xam ne si nii kon wax xam nañ ne comme ni ñu ko waxee ku sàkk woon xam-xam la, ndax xam ngeen ne bu fekkoon ne xam-xam dañ koy sole rek mën nañ ne kon nañ ko koo sol, mais gis ngeen ne Ibnu Abbas nekkoon na koo xam ne si nii ku doon sàkku xam-xam la, mais koo xam ne si nii ku ragaloon Yàlla subhanahu wa taala la. Nee nañ tamit ku daan dimbali nit ñi la ci jamono ji nga xam moom mooy jamonoy bekkoor, ak jamono ji nga xam mooy jamonoy coona, ak jamono ji nga xam moom mooy jamonoy fitna. Bu ko defee tamit mu nekkoon koo xam ne si ni moom Ibnu Abbas da daan gëstu xam-xam lu baree baree bari, da koy jaral maanaam mu jóge ci kër dem ci geneen kër. Nee nañ am na bis da mu ngi jóg di sàkku ji xam-xam dem ci benn sëriñam. Bi mu demee ci sëriñ bi, maanaam mu ngi fekk boobu ay digg bëccëg la. Bi mu ñëwee ba ci bunt bi, mu fekk bunt bi tëju, mu xam ne kat sëriñ bi mu ngi dog noppalu, mu daal di nee daal di tëdd foofu ba nelaw fa. Bi mu nelawee bi nga xam sëriñ bi jug na dem di julli ji ñi nga xam moom mooy tàkkusaan wala boog tusbaar, jug na daal génn di dem, daal koy gis mu tëdd ci buntu kër gi di nelaw. Mu daal di koy tàpp tàppal yee ko ne ko: "Waaw, yow nga xam ne Ibnu Abbas, ah yow xanaa boo ñëwoon da ngaa war a yëgle sax, ndax yow yaay suñu sang, maanaam yow da ngaa bokk ci giir yoon saa salaam, kon yow boo ñëwee même bu may nelaw da nga maa war a yee." Mu ne ko: "Déedéet, xam-xam kenn du ko sàkkoo noonu. Xam-xam da ngay oyofal sa bopp, mais da ngay nekk koo xam ne si nii ku doy dalal nga sa bopp nga, da ngay suufe ci kanam ki nga xam moo lay jàngal." Kon loolu nekk loo xam ne si nii lu ñu war a bàyyi xel la ci xam ne maanaam sàkku xam-xam dafa nekk loo xam ne si nit boo koy def da ngaa war a di déplacé wu, mais da ngaa war a di laaj, da ngaa war a di li nga xam ne moom mooy gëstu li nga xam ne si mooy xam-xam boobu. Ba loolu may ko moo nekkoon koo xam ne si nii ku kawe la woon ci wàllu xam-xam, mais nekkoon koo xam ne si nii ku kawe la woon ci wàllu li nga xam mooy alquranul karim. Xam ngeen ne dañ ko doon tuddee ki nga xam mooy tarjumaanul quran. Tarjumaanul quran mooy koo xam ne dafa daan firi alquran comme ni nga xam ne noonu la ko yonent bi salaa salaam jàngalee, noonu la ko yonent salaa salaam xamale ci ku mel ne Ibnu Mas'ud, nga xam ne si moom ku déggoon alquran la. Nee nañ Abdallah da daan ñëw ci moom lu baree bare di ko laaj, di waxtaan ak moom ci li nga xam ne mooy wàllu alquran ak wàllu tafasir ak yu mel noonu, mu koy xamal lu baree bare. Muy dem ci saxaabatu kiram ci seeni kër ak seeni néeg di waxtaan ak ñoom, mais di leen laaj ci wàllu alquran, di dox dëkk ak dëkk, léeg-léeg mu war ngir sàkku ji li nga xam moom mooy xadis, ngir jéem a xam xadis yi nga xam mooy xadis yu wér. Kon mu nekkoon koo xam ne si ni macha allahu taala ci wàllu xam-xam fiq, comme ni ñu koy waxoon, da cee xam lu baree baree bari loo xam ne si nii ay ahkaam la yoo xam ne si nii borom xam-xam yu bari ak ñi nga xam ne si ñoom ñooy ñenn ci ñi nga xam ñooy ñi mu dundandoo woon ci yenn taabiin yi ak ñi nga xam ne mooy saxaaba yi nga xam ñoom ñoo nekk ci gannaawam, dañ daan ñëw ci moom ci këram di ko laaj ay laaj. Dañoo wax ne sax moom dafa organiser woon li nga xam ne si moom mooy calendrier ci li nga xam ne si mooy jour yi nga xam ne daf ci war a jàng ak jour yi nga xam ne si dafa war a toog ngir nit ñi di ñëw di sàkku si xam-xam. Nee nañ benn bis toog na ci benn jotaay boo xam ne jotaay bu mag la. Bi mu toogee léegi boroom xam-xam yi daal di toog, boroom xam-xam yi toogee, nee nañ ñu daal di jékki-jékki gis mbooloo mu bëri ci bunt bi. Mu daal di wax benn xale, daal ne ko: "Génnal, boo génnee nga laaj leen ana ñan ñooy ñi nga xam ne si dañuy laaj ci wàllu julli, maanaam ci wàllu fiq." Après mu daal di génn daan nen ñooy laaj ci wàllu fiq, wàllu julli ak koor ak yu mel noonu, maanaam jàpp ak yu mel noonu. Ñu ne ko: "Ah, am na ñoo xam ñu ngi nii." Mu daal di rappel, ñu daal di dugg. Bi ñu duggee, kenn ku ne joxe say asila, laaj say question, mu daal di tontu yooyu yëpp ba mu jeex. Bi mu jugee fa, mu daal laaj ñan ñooy wax ci wàllu, ñan ñoo soxla seen sual ci wàllu miraas. Ñu daan ne: "Ah, ñan ñoo soxla ci wàllu miraas?" Ñu daal di jug yëkkat seen loxo, ñu leen dugg leen, ñu dugg. Kenn ku ne daal di laaj ay laajam, mu daal di tontu yëpp ba mu jeex. Après mu daal ne kan mooy laaj ci li nga xam moom mooy wàllu tafsiru Quran? Après ñu daal di tàllal seen loxo, ñu daal di dugg. Ne noonu lañ ko toppee, di ko dugal groupe par groupe, maanaam ñuy jàngale, maanaam ñi ñuy laaj muy tontu, mu nekk jataay yoo xam ne jataay yu am solo la. Kon loolu liñ ciy déggee rek ci résumé mooy ñu xam ne kon nekk maanaam mbokkum kilifa wala boo bokk ci askan bu kawe wala bokk ci giir bu kawe warta tax mukk nga jël sa bopp rek ne man damay am xam-xam, wala toog doo gëstu, doo saaku xam-xam, doo jàng, lu dul ne rek man maa ngi bokk ci famille sàngam wala maa ngi bokk ci place sàngam. Ndax xam ngeen ne kii nga xam ne si mooy Abdallahi Ibnu Abbas, fekkoon ne am na genn giir wala benn askan boo xam ne dañaa askan bu kawe la, mën nañ ne moom ci askan yu kawe la bokk, muy askanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te taxul daf daan bàyyi li nga xam ne si mooy temps jógee li nga xam mooy ay place dem ci ay place ngir la ngir sàkku xam-xam. Kon nag loolu dama ci soññ suñu mbokk yi, surtout rawatina nag ñi nga xam ñooy mbokk ñi dañuy góorgóorlu ci alxuraan sunna, ñi nga xam dañuy woote ci yoon Yàlla, ñooñu war nañ di góorgóorlu bu baax a baax di sàkku xam-xam.
Ni ko suñu imam di waxe, imam Mor Kebe, ci maanaam ñi nga xam ne ñoo war a góorgóorlu ci li nga xam mooy sàkku xam-xam, mooy képp ko xam yaa ngi woote ci yoon Yàlla, war ngay góorgóorlu bu baax a baax ci li nga xam mooy gëstu xam-xam. Mais boobu gëstoo xam-xam tamit, war ngay encore taxaw ci li nga xam moom mooy di ko jotli. Te gis ngeen ne kon nii mën a organiser boppam ci jàng, nii mën a organiser boppam ci li nga xam mooy nawaafilu guddi, surtout nawaafil ak nawaafilu guddi yi ak taraaweex yi nga xam ne moom mooy am ci jamono ji yi nga xam ne mooy jamonoy koor. Kon kenn ku ne war nga ci tàggatu ba nga xam ne même bu koor gi paasee, da ngay continuer di def li nga xam mooy nawaafil yi. Mu nekk loo xam ne lu am solo la, comme nañ ko misaalee sànq ci bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di julli ànd ak moom ci néeg ki nga xam mooy soxna Sofiya. Mu ko defee naafila ay naafila yoo xam ne si ni yu am solo la. Mu ko defee loolu kon nekk loo xam ne si ni kenn ku ne na ci góorgóorlu jàng ci, mais kenn ku ne na ci taxaw bu baax a baax, xam ne islam dafa nekk diiney jàng, mais islam dafa nekk diine joo xam ne boo jàngee da ngaa war a jottali, da ngaa war a xamle, da ngaa war a nekk nga xam ne si ni da ngay nekk koo xam ne si ni boo xamee da ngaa war di xam ne, ndax loolu mooy li nga xam moom la ñu Yonent saa sallam digal. Ndax xam nga daf ne ballighu anni walaw aaya. Ci beneen aaya suñu Borom subhanahu wa taala di wax ne ñi nga xam ne moom mooy ñi gën ci ñun, moom mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy jottali. Waaw, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko ci xadis, xam ngeen ñëw na ci aaya Yàlla subhanahu wa taala naan kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar. Mu ko defee loolu Ibnu Abbas kon xam ngeen moom bokk nañ ñi jiitu woon ci loolu. Mu nekkoon koo xam ne si comme ni ñu ko waxee tamit ku taaru woon la, comme ni ñu ko waxee sànq ci commencement bi, mais nekkoon koo xam ne si ku daan gëttu la. Maanaam ndax dañ ne moom bu masaan romb dañ naan waaw, xanaa ki romb moom jaaykat parfum la, ñu ne déedéet, ki romb Ibnu Abbas la. Kon mu nekkoon koo xam ne ku taaru woon la, mais ku doon toppatoo boppam la. Loolu tamit ñu war ci jàngee ci ñi nga xam ne dañ ne dañuy jaamu Yàlla, mais duñu toilette, dañuy sol yenn yére yu fënax yi, yenn kii bàyyi seen bopp mu jaxasoo. Loolu du sunna, du sunna. Maanaam mu nekkoon koo xam ne si ni maanaam encore ku daan peñe boppam la, fu mu ko masaan fekk daan yor socc. Maanaam dafa daan topp Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, fu mu jaar dafa daan jaar. Neen sax day place yu bëree bëri yoo xam ne Yonent sax dafaa jaar, dafa jéem a teg tànkam ngir lan? Ngir jéem a roy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bu ko defee loolu nekk loo xam ne ay tënk la ci li nga xam mooy Ibn Abbas. Bu ko defee beneen yoon bu ñu desee incha allahu taala ñu gën a dolliwaat ci li nga xam ne si mooy mujjantalam ak li nga xam si moom mooy yenn ci nga xam ne si mooy xam nañ ko ci li nga xam moom mooy xare yi nga xam defoon na ko ak yi nga xam ne si mooy Ali, Seydina Ali bi muy xeex ak ñi nga xam mooy yenn xawaarij yu mel noonu, yan taxawaay la ci taxawoon. Incha allah buñ delsee ñëw ci incha allah. Ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq ak taysir. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.